سعادة لي باعتنائي قني اعتداء زدني اهتداء زدني اقتداء بلا عناء صف اختفائي بلا جفاء طيب عشائي طيب غدائي يا ذا الوجود كن لي بجودي واجعل وجودي فوق الأداء هب لي ودادا قد للمراد.
Ndax li fi sëriñ bi di wax.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu borom sàmm ko te dëgëral ko te mottali lu ko ay mébét yépp ak naalam yi te ñu ànd ko moom. Di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci dëkk bi. Su ma ci tuddee Sëriñ Mouhamadou Mourtada mii ak njabootuk Sëriñ Cheikh Tedd mu ëmbaale mbokk yépp. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo am yitte ci woote jataayu tudd Yàlla bu tedd bi di jataayu xasiida, te xasiida lépp di tudd Yàlla ak bàkk ko ak kañ ko ak sant ko ak julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon jataay yi nga xam ne saa yi koy def malaaka yi wër leen, ci jataay yooyu la bokk. Yàlla na Yàlla gërëm ko. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñoo koy taxawee ak mbooleem ñi ci wuy si ak fu ñu mën a bàyyi ko, di ñaan suñu borom dafa leen jàmm. Ni ko jëwriñ waxee léegi nag, tomb biñ sàkk woon ñu waxtaan ci mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju mu wax ne dañ maa yónni ngir ma mottali si jikko yu tedd yi. Loolu nag lu mat di fàttale la, ndax nit ñi léeg-léeg àdduna da leen di jat jiital leen ba tax duñu xamate ñu. Te Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim mii ñu topp ci ginnaawam it, li Yàlla yónni woon yonent bi mu ñëw woote ko jottali ko, moom bi mu ñëwee foofa la sofe di yeesal woote ba, di ko tasaare, di ko leeral. Wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu. Kon ak njabootam bu ñu dajee di tudd Yàlla, di ko kañ, di ko bakk, waaye di fàttalante ci seen biir luy tax seen diine gën a rafet, seenu taalibe bi gën a mat, loolu lu am solo la. Di ko defit ci teewaayu seeni kilifa, loolu it lu am solo la. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Tomb bi nag mooy jikku. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne dañ maa yónni ngir lenn rek rek. Innama li muy tekki ci arab mooy la cay topp, loolu dong nga tax ñu def. Dafa wax ne dañ maa yónni rek ngir mottali si jikko yu baax yi. Kon ki Yàlla daan yónni tàmbale ci Aadama alayhi salaam ba ci Isa alayhi salaam, ñoom ñëpp tasaare jikko yu baax moo taxoon Yàlla yebal leen. Ba moom nag bu mu dikkee mujj ci gën cee yaatule ab woote, sunu borom sant ko nag mu mottali woote boobu. Kon jikko yu baax ya ko jiitu woon yëpp Yàlla doon ko jox ndigal, daa ne ci biir ndigal li, ne ci biir lislaam. Waaye la manqué woon ndax jamono xëy na laa jógu ko woon, Yàlla jox ko ko nag mottali si ko. Loolu mooy maanaam innama bu'ithtu li utammima makaarim axlaaq. Loolu luñ ciy déggee mooy kon ndekete jikko yu tedd yi mooy njobboxtanu diine ji. Mbooleem yëngu yi ngeen di gis ak jàngale yeeg taw jihaad yépp.
Fenn lay sottee, mi ngi yàq rek ci ndabul fexe ba jikko yu rafet. Ponk lislaam yi ngeen gis yëpp, bu ñaari baate seere yi jàllee, ponk bu ci nekk xekma bi tax Yàlla di digal ko nit ñi du yëngu yi ñu yëngu ci kaw rek, waaye la yëngu yee jur. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon julli, sëgg ak siggi gi ak sujud gi rek rek taxul Yàlla borom bi subhanahu wa taala digal ko jaam, waaye la muy jur mooy lan? Day tax a baax, day tax a am jikko yu baax, ndax day dox diggante nit ki ak munkar ak fahsha. Loolu luñ ci déggee, képp koo xam ne yaa ngi koy def te taggu ko yooyu, na nga xam ne saw dafin rafetagul, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ba muy joxee ndigal génne asaka it, daa waxoon ne xud min amwalihim sadaqa waaye tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon jëlal asaka, waaye lan? Da nga leen di laabal, di leen sellal ci asaka ji. Asaka day laabal nit, génne ko ci ak nay, di sellal alal ji ba lu ci bokk génne ci. Kon jikko yu rafet moo tax ñuy génne asaka. Meññeet mi muy jur mooy jikko yu rafet yu ne ci nit ki, ba dootu bëggee, dootu nay, dootu bëgg a denc, waaye day xir ci xam ne Yàlla da ko jox ngir muy joxe. Loolu ngay fekk ci Ramadan: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum waaye laallakum tattaqun, ngir ngeen am taqwa. Taqwa mooy njobbaxtanu jikko yu tedd yi, ndax mooy jaam bi mel ni war di def li tere Yàlla yépp, te li ko Yàlla digal lépp lu man mu def ko. Kon loolu moo taxit su moom santaane ko. Ba muy jàngale ajit, alxajju maalumaat la ci teg: fa man farada fiihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaal fil xajj. Kon aj Màkka it ngir bëgg jikko rafet ba doo fa dagg sante, doo fa defu kàccoor, doo ko fa wax, doo fa defu kàccoor, doo ko fa wax. Moo tax ponk yooyu yëpp, lu ci nit ki def te la tax ñu di ko def nekku ca, amul njëriñ. Gis ngeen ci koor daa wax ne taxul mu bàyyi wala def ko, Yàlla amul soxla ci bàyyi lekk. Kon jikko yu rafet yi koor war a jur, xiif gi muy xiifal boppam, Yàlla amul ci soxla. Man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yatruka taamahu wa sharaaba wa fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Danga ci dégg kon ne ndekete ponk lislaam yi mag yépp, xikma ba ne ca suufam doon jublu ko ci gën a màgg mooy la muy jur ci jaam bi ci ay jikko yu rafet. Kon loolu la wax ne dañ ma yónni ngir ma mottali si jikko yu rafet yi, dañ ma yónni ngir ma mottali si jikko yu rafet yi, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim bi mu ñëwee woote wooteem bi ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala, ñett yim ci sukkandiku ba tey jikko yu rafet moo ne ca mujj ga, mooy al ilmu naafi lay wéeru ak al amalu saalih ak al adab al mardi. Ilmu naafi mooy nga xam li nga war a xam, al amalu saalih mooy ngay def li nga war a def, waaye al adabul mardi mooy nga mel ni nga war a mel. Kon yor li nga war a làmboo ci ay jikko yu baax, ba boo xamee xamal xam gi amal la njariñ, boo jëfee jëf ja jural la. Loolu moo tax kon woote bi ñett yooyu mënuñoo ñàkk, mënuñoo tàggoo. Ku ko rafetal kooku mooy murid saadiq bi taxoon sëriñ bi di woote. Kon ñaare yi njëkk yi mënuñu ñàkk, waaye nag meññeen ma ci juddoo mooy al adabul mardi. Bu adabul mardi amut, li ci des du am njariñ. Te al adabul mardi yi moom mooy jikko yu baax yi ñu wax ni léegi. Fu mu nekk, fu mu nekk nit ki mën naa mucc, leneen lu mën a manqué mën nañ ko ko jégal. Gis ngeen sëriñ bi ci mën a jàngaleem ba muy wax naan xamdan liman jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa suu'an wa qubxan nasabi. Nee na teggin yu rafet day nëbbal nit ki ay ayib. Doomu aadama ji bu xamul dara, bokkul fenn, waaye tegginam rafet, danañ ko wormaal lu mu yelloo danañ ko jot. Waaye loo ci déggee, safaan bu amee, noo mën a mel, loo mën a am te teggin rafetul, loo baaxle kenn du ko gis.
Kon mbir mi ndekete teggin yu rafet, diine ji ay teggin ko tax a jóg. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gis ngeen bi ko suñu borom la tagg, kenn gënu koo rafetlu juddu. Day wax ne ana xiyaaru min xiyaarin min xiyaar, waaye Yàlla tëgg ko ci loolu. Yonent bi Yàlla, ki Yàlla tànnal boppam, dara gënu koo màgg, waaye boo ko Yàlla tagg wa innaka la ala xuluqin azim la wax. Kon ñu xamante ne jikko la ñuy tagge nit. Doomu aadama yi buñ juddoo ñoom ñëpp ñoo bokk di ban ak suuf, waaye ci jikko la ñuy gënante. Inna akramakum indallahi atqaakum, mooy ku leen ëppale jikko yu baax yi nga xam ne la cay njobbaxtan mooy taqwa, ku leen ko ëppale moo leen gën. Yi ci des nag ci mbiri àdduna yi wërsëg la, yi chance la. Juddu bu rafet chance la, kenn du ko defal wutal boppam. Da ngay ñëw rek jamono fekk ñu ne la ñuy ñëw see way jur. Wërsëg it lu Yàllay séddale la, kenn ku nekk lay sa wërsëg ci àdduna ki jot, waaye fexe ba mel ni nga war a mel moom yittey nit ki la ak i way juróom. Moo tax suñu Borom waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naasu wal hijaara. Njaboot gi ma leen booleel, fexe leen bañ mucc ci sawar. Kon dañ ci dégg ne responsabilité way jur. Kon jikko yu ret tedd yi ñuy wax nga xam ne moo tax Yàlla yónni yonent bi, warteefu kon way jur yi la ak ñi njaboote ci ñu fexe ba njaboot gi mel noonu, ndax ci mel noonu ci la ñuy mucce ci sawar. Qu anfusakum wa ahlikum naaran jooju mu wax, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Doomu aadama ku ne xam na ne njaboot gi du tàggee ne foo toll téye téye ci seen loxo, da ngay teew di wuute, di man di tële. Kon lii tax fu boo fi nekkee boo fi nekkut, boo teewee boo wuutee ñu mën a ne ci lañ war a ne, mooy nga def ci ñoom jikko yu baax, fexe bañ xam li ñu war a xam, mel li ñu war a mel, di def li ñu war a def. La ca mujj muy am li ñu war a am, Yàlla noppi na ci. Kon nit ñi foofu rek la ñu war a bàyyi xel. Kon yitte yi waajur ci jaboot, ku njaboote ku ne, mooy fexeel ba mu xam li mu war a xam, fexeel ba man li mu war a man, fexeel ba mel ni mu war a mel. La mu war a am ci loxo Yàlla nekk, te Yàlla nee na wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Nit du faatu mukk te wërsëgam jeexul. Jikko yu tedd yooyu nag yu yaatu la, yu bare la. Mën nañ caa tudd yenn rek tënki ko ko. Ba ca jiitu mooy jub. Jub mooy jiitu ci jikko yi. Jub mooy lan? Nit ki tegu ci yoon. Moo taxoon sëriñ bi radiyallahu anhu ci mën a jàngaleem ba muy woo gone yi, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda la, seen soxla nay seen mooy fexe jub. Loolu gone yi lay wax, waaye wax ji way juree ko moom, ndax gone gi toll foofu yilifut boppam, way juróom lañ wax ne ko gone gii fexeel ba mu jub, bu jubee li ci des lépp ci mbiram dana jag. Jub na, fexe ba mu jub rek. Moo tax ñu bari ci ñun dañuy ñaan Yàlla na tekki, dam ñaan la sama doom dama bëgg mu tekki, waaye boo leen laajee luñ jublu ci tekki gi leneen lañ lay wax. Ñii naan na am xaalis, ñii naan na am ci cër yi, daa bëgg mu doon jëwriñ sàngam, tudd ay pali àdduna. Te yooyu yépp nag nit ki bu ko amee te jubut amul njariñ. Boo jubee te amoo ci dara ci yooyu, ñàkkoo dara. Ndax nañ bàyyi xel ne fii ay tool la, fa ñuy fayee ëllëg, tekki fa am njariñ mooy yowmal xiyam, te foofu jub rek moo fa am njariñ. Moo tax sëriñ bi waxoon ne laa tastaxilu anil huda. Kon wayjur yi it nañ bàyyi xel loolu ne gone yi yitte yi wayjur ci ñoom mooy nañ fexe bañ jub. La ca des ci loxo Yàlla la nekk, waaye fexe bañ jub moom, wutal leen environnement bu baax, bokk na ca teg leen ci ay loxo yu wóor, jàngal leen, yar leen, toqi leen bañ mën a tegu ci yoon. Njëlbéenu téere boobu di Tasawudu Sixaar loolu ci nekk. Wajtanibu majaalisa shaqaawa, li muy junj mooy wutal leen environnement bu baax. Booy am jataay yu mel nii, gone di teew, di man di tudd Yàlla, di yendoo dégg tur Yàlla, muy jeexital ci seeni xol, di jeexital ci seeni cër, bu yàggee rek ju baax. Waaye soo ko bàyyee nag ca fa ñu jàllale ay tànk, di fa wax lu waxuwut.
Bu ci yàggee it mel na ñooñu, ndax borom bi daa waxoon ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an, waaye wa jaalakum samaa wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Kon ndeke doomu aadama ji li muy dégg di ko gis mooy dugg ci xol bi. Moo tax environnement bu baax bokk ci li ñuy defaree nit, jikko yu baax yi ñuy wax doomu aadama ngir mu am ko faw ñu wutal ko environnement bu baax. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yitteem yi mu doon gis muy sanc ka toxu, loolu rek la doon fu mu dem mu xat mu jàll feneen, ba sanc Tuubaa, sanc Daaru Salaam, sanc kër yi mu sanc, ba dem tukkee environnement bu baax boo xam ne bu dikkee moom ñoo ak jaam ñi ak Yàlla seen borom muy def ci ñoom di dindi. Ci la taxawal ñu taxawal ba formé ci ay nit ñoo xam ne Alhaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu nee na xamut déggu, mësta dégg, mësta gis ñu leen gën, ndax mel nañ war a mel. Loolu nag mooy jikko ji nga xam ne moom la sëriñ bi ñëwoon ngir defar ko, ndax moom la doon na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu it way jur dañ ko war a xam, xam ne njaboot gi responsabilité lañ, te seenu tekki mooy ñu fexe ba tegu ci yoon, yar leen. Te loolu wax naa ko léegi, wutal leen environnement bu baax ci la bokk. Mooy kon fexeel ba bu jamono xatee, taax yi bari ba nit ñi dajaloo fi, kuréel yoo xam ne dañuy dajaloo di tudd Yàlla, di jàngale ci seen biir, di woote ci mbaax, nga naq gone yi ci kuréel yu mel noonu. Loolu mooy remplacer tey bi a saalixa ba Touba ju njëkk ja nga xam ne ba sëriñ bi sos Touba ak mbaax képp moo fa nekk. Tey ci barab yi am yépp ci jataay yi mel noonu lañ mën a wut lu remplacer loolu, da ci yar njaboot gi ñu am nañu. Waaye ndax gone yi bunta beru bu dee nit la, boo ko wutul ñu muy àndal dana wutale ba fa àndandoo. Bi ci des it da caa tegoon ne walaazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida. Mooy lan? Nit de am kilifa goo xam ne pas-pas ak jikko yi yiñ dox jëm ca day nekk ci kilifa boobu, kilifa gi di ko ci teete, di ko wommat, nga xam ne saa bu gagee bu dikkee ci kilifa gi rek gàggante. Moo tax nit bu amul kilifa seytaane doon kilifa. Kullu man adima cheykhan mursida fa cheykhuhu seytaanu xaytu qasada. Loolu la sëriñ bi waxoon. Kilifa googu ak bi asaaliha bi muy nekk ak nag liñ koy jàngal di ko sol di def ci moom di dindi, mooy tax mu nekk nit ku jub, mooy tax mu am jikko yu baax yi. Mboolem mag ñi ngeen fi dégg ñu leen sow ci ak mbaax, di leen sow ci njub, Yàlla ñor leen lool, dañ leen a jaarale foofu, dañ leen a jaarale fu mel noonu. Ci ñooñu sëriñ bi ci njëlbéen ba ci mujjëm ñu mel noonu la ñu def, nga xam ne jataay bi mu nekk ak mbaax rek lay gis, li ñi fi nekk di rawante ak mbaax lay doon, ci mbaax rek la ñuy rawante jëm ci. Sëriñ Cheikh ñoom ñi am na seen maam sëriñ Habib Mbacké radiyallahu anhu, bi mu nekk njaareem ndaw la, waaye daa mas a dégg sëriñ bi laaj, yaakaar naa sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi la woon, ne ko lu ngeen di naafila? Mu ne ko ñaari xisb ak nisif. Mu ne ko loolu naafila jigéen la. Moom ca la tàmbalee di naafila juróomi isib, ca la tàmbalee it ne bu Ramadan dikkee dana jàng subo ci bis yi, waaye bu Ramadan dikkee bis set mu wàccee kaamil. Jub googu ñu mel noonu la sëriñ bi defaroon ba nga xam ne fu ñu dem, waxuma la ku takkook ñoom, waaye ku leen yàgg a gis rek baax. Te ñooñu mbooloo lañ yoo xam ne ñoo tasaaroo ci réew mi, ñoo ñëw fii dem ci yeneen gox yépp ba toj ko, dugal leen ci diine, woo leen ci mbaax bañ wuy si ko. Loolu nag warteef bi léegi mooy sàmm ko. Li koy sàmm nag mooy li ko fi indi woon, mooy yar nit ñi, jàngal leen, teg leen ci yoon, waaye jàngal leen ak mbaax. Tarbiya bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi woon, waxoon ne ndigal la mooy rabbi asxaabaka bil himma. Tarbiya mooy taxliya nit ki, taxliya nit ki mooy dindi ci moom sikk yi nga xam ne ak nitee moo ko ko teg, muy bëgg àdduna, bëgg daraja, bëgg alal, bëgg gis ko gis ak yu mel noonu, nga fexe ba fóot ko ba mu set wecc, ba nga xam ne Dañuy fees dell ba noppi woyof tooy. Ñi sëriñ bi yaroon, bu dee xam-xam kenn ëppalewu leen, kenn dàqu leen jaamu Yàlla, kenn gën leen a jub, kenn dàqu leen a liggéey, waaye jataay bu ñu dem day jàpp ne ñoo fa yées. Bu julli jotee kenn ku ne di geng ne sa jàpp ne sa moroom la war a jiite. Wuuteeg lool barab yoo xam ne tey nit ñi xëccoo, dañuy xëccoo ak njiit. Xam naa fii ci réew mi barab boo xam dem naa fa jàkka joo xam ne ilimaan taxaw na fa ci minbar benn waaye dóor ko aw yat ba kanam des fa. Ay at dañ ko tëj jàkka ja, ginnaaw bi lañ ko ubbi. Ñooñu seenu teew jàkk bariwul njariñ. Sëriñ bi nag loolu la doon bañ, ba tax mu taxliya dindi ci nit ñi défaut yi ñu nekk. Mboolem ku mës a ñëw ci moom, lu ne ci yow ci défaut dana ko dindi. Loolu tax ngeen gisoon ab ceddo boo xam ne daa yilifoon mbooloo, ñëw jébbalu, mu jox ko pot ne ko boo xëyee dama yalwaane. Fa mu daan jaar di daan nit ñi di jël seen alal, mu jaar fa di taxaw naan laar bi la ndongo day yalwaan. Dema dem ba loola neex ci moom, nga xam ne yalwaan gi mu yalwaan day neex ci xol, mu xam ne kii jàgg na, bàyyi ko mu dem. Am koo xam ne moom du suur, ñu mel ne mbokk séeréer yi nga xam ne fu ñu gis mburu rek jàpp nañ ne sëriñ bi di la woor la guddee bëccëg daanaka. Woor ba ngoon nga mos tuuti. Alhaji Mbàkke Buso xam ngeen, radiyallahu anhu, nga xam ne dañuy wax ne ni mu tuutee woon noonu, bindam doon toon tuuti, waaye taqoog sëriñ bi moo ko yóbbee loolu. Daanañ nekk ba ngoon bar ci loxo la ñuy mos ci 24 heures yi, bu ñuy naan kubéeru satal ak ndox. Mbokk yi, ana ñooñu ak ñi nga xam ne tey bu ñuy bàkku ay bernde yu neex la ñuy wax, xew wu ne loolu lañ fay wax, bernde ya na mel na mu demee, tubaarkàlla. Àgg nañ ci léegi bu ñuy tagg sëriñ bi dañ naan moo nooyal lal yi, niinal bool yi, te moom lal bu nooy mosu koo ñor, ndab lu niin mosu koo ñor. Kon jikko yi wax nii moom ñëwoon na ba liggéey ci defar ay nit ñoo xam ne lam la waxoon, lam leen waxoon ne leen sahabatu rasul doon sallallahu alayhi wa sallam ñooy seen baay ci diine, meloon nañ noonu ci mën a jaamu Yàlla, ci mën a tegu ci yoon, ci nangoo liggéey, waaye jël seen alal di ko joxe ngir Yàlla. Fu sëriñ bi laaja ñu joxe, ndax képp kuy joxe alalam ngir Yàlla, kooku mën a jox da nga ko teg ci loxoom, waaye Yàlla moo ko jox. Kon ci yow lay dellusiwaat, la ci diw yëpp yaa koy moom. Kon njub googu faaw ñu def ci yitte ngir jikko yu rafet mën a am. Mooy jubit ak dëggu, defar nañ ñu dëggu. Bokk na ci jikko yu gën a màgg, gën a rafet, mooy nit ki nekk sadiq. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci murid gi nga doon, nga fexe ba nekk an takuna muridan sadiqan. Bari na ñuy tudd ne ay murid lañ, waaye nag àgg ci sadiq moom yitte la. Boo juddoo, say waajur juddu ci doon ay taalibe, ñu di taalibe, taalibe la lay jàpp, waaye nag yaay def sa bopp sadiq. Fexe ba iraada gi dëggu mooy lan? Li iraada gi laaj na ci yow. Doomu aadama jërut mu naan mën a diw wala li la doon. Saa boo waxee mbaa nga jëf da nga fay. Kon fexeel ba ni nga mel nga mel noonu. Li ñuy soxla ci nit mooy na mel ni mu mel. Ñu bari ci nit ñi nag niñ mel meluñ. Da nga leen seen ñi dox nii, waaye lañ doon doonuñ. Ay sur ay contexte moo leen melal noonu rek. Léeg-léeg nga fekk leen ñu mel ni nit ku baax lool, yor yére yoo xam ne fooy day jàpp nit ñi kenn gënu leen, waaye buñ làqar ci ko mel na neen. Nga mën leen a gis ci barab, gisal leen ci barab, xanaa ne kii du kama gisoo. Am murit du mel noonu. Da nga nekk ku dëggu, dëggu ci say waxit nag, fas yéene buñ tegoon paaka ci sa putit du la tee wax dëgg. Sëriñ bi muy jàngale bay wax ci wax dul dëgg, atte yi ci aju, am ñu wax ne am na juróomi xaaj, fu ñu ko soppee, fu mu daganee, fu mu waree, nangam dangam, waaye ci mujj ga daa wax ne wa qaala qawmun kulluhu qabihu wa daaka fi madhabina saxih. Masa bi ñu nekk li ma yow Malik, wax ju dul dëgg ju baax amul. Bañ ko laajee moom imaam Malik loo xam ci fen, dane woon laa xayra fil kazibi, yiw nekku ci.
Moo tax mag ñi seen mën a jàngale, mën a yare, àgg nañ ci fu ñu demoon ba tey jii wax lu dul dëgg, àgg ci foo xam day mel ne mën nañ ko def ngir sauver seen bakkan it, danañ fexe ba duñ ko def. Sëriñ Xabi dafa ñu jàngale ne ci tawriya léeg-léeg nit ñëw ne la ana diw, di ko wër te xam ne boo nee ko mu ngi fii mu ñëw lor ko, doo ne ko nekku fi, boo ko waxee wax lu dëgg, te boo nee ko mu ngi fi mu ñëw lor ko, ay pexe rek mën a def. Nee na nga rëdd aw rëdd ne ko nekkul fii de. Gis nga ni ñuy moytoo wax lu dëgg, maanaam biir rëdd bi nekku ci moom nag li muy dégg mooy da nga jàpp da nga ne ko nekkul ci néeg bi, bu demee yow wax nga dëgg te ki nga bëgg muccoon mucc na. Gis nga noonu bokk na ci li ñuy sàmmee jikko, fexe ba mu ne ci sa kanam, Yàlla ne ci sa kanam, jamono ju xat tartar yu ñett yu la tiim bu mu tax wax lu dëgg. Gis ngeen Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ba mu ñibbisee waxoon na mag ñi ne leen seen waa ji, yaakaar naa maam Cheikh Anta la ko waxoon, seen waa ji bañul ko topp mbooram. Fu mu jaaroon rek mën ngeen faa jaar. Nii mu mel ba mu fi jógee noonu la nekkee woon foofu ba dellusiwaat radiyallahu anhu. Kon loolu it ku wax jikko yu tedd yi da nga wax loolu. Fexe it roy yonent alayhi salaatu wasalaam. Soxna Aïcha bañ ko laajee ne ko waaw lu noon jikko yu yonent bi alayhi salaam, mu ne alxuraan. Alxuraan ay melokaan la, moo tax ñu bëgg booy jàng alxuraan deel tafaawul ak moom. Mooy ne bu Yàlla digalee di tagg ay gaa yu baax, xamal ni jikko yu baax yooyu fexee na mel noonu. Ñu muy dal seen kaw di wax di ŋàññ ay jikko, fexee la sori jikko yooyu. Noonu la ñuy duggee ci alxuraan ba far yor jikko ji. Waaye di jàng al moo tax xadis bi yoo xam ne bari na kuy jàng alxuraan, alxuraan di ko rëbbu naa ko su booxut ma la, mooy moom miy jàng li muy wax ci làmmiñam safaan bi moo ne ci moom. Gis nga kon ci ñaari mbir la sëriñ bi jëmmale jikko yu rafet yi. Ba ci njëkk mooy taxliya, fóot nit ñi. Ba mu dikkee fekk na fi ay doomi soxna mën a jàng alxuraan, mën a jaamu Yàlla, waaye léeg-léeg nag yéeneen di jàmm jafe leen lool. Léeg-léeg jox nit cër, wàcce sa bopp jafe leen lool, waaye mu ñëw dindi ci ñoom lool lépp. Jàngale ba àgg ci wax ne na ngeen xam ne képp koo xam ne kël bu dala romb nga jàpp ne yaa ko gën, keroog kël bu la gën. Kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duna al-irtiyaab. Dégg ngeen, te lu neex a dégg la, kël bu lu dem sawara, te yow nit xamoo foo jëm. Kël bu moom mala yi bu yomal xiyaamee ba Yàlla teewal leen ñi tooñ seen moroom ñëpp ñu fayu ba kenn ameetu kenn àq, day wax ne kuni turaba, dellu den suuf sa ngeen jóge woon mu jeex. Moo tax ngeen dégg suñu borom di wax naan am na ci yéefar yi ñoo xam ne yomal xiyaam dañuy ñee mala yi bay wax naan yaa laytanii kuntu turaba, aka neexoon ma doon mala ndax tey ma soppaliku suuf mu jeex. Gis nga di la leeral ne la saa boo jàppee ne am na kenn koo xam ne yaa ko gën te du ëllëg bis penc, yaa ngi ci woon. Kon dindi ci yow défaut yi, dindi ci yow ngistal ak naw jëf ak yéem sa bopp, xamal leen yëpp day yàq jëf. Looy def ci lu baax naw ko lool di ko yéem, lam lay njëkk a wax ne la waaw ku la wax ne la yu baax yi ndax Yàlla nangu na ko, ak it ku la mën a wax ne la bala ngaa faatu du yëpp du yàqu. Iblis laanatullahi alayhi kenn daq ko woon a jaamu Yàlla, waaye fu mujj yàqule. Jaam buy xalaat loolu lu mu def ci lu baax da koy xeeb, waaye ñaan Yàlla mu dolli ko. Ñun nag bari na ci ñoo xam ne yéen yooyu jafe-jafe la, li ñu dañuy beru def lu baax lu bari, waaye buñ wee buñ génnee moom li ñu njëkk def mooy di ko nettali. Mbokk mi doon wax nee na kilifa gu ñëw gane si nit mu di ko teral, daan ne ko yit ma palaat sàngam, ne ko waxuma palaat bi ma aji woon nag sama aj gu njëkk ga, palaat bi ma indaale woon sama aj ak ñaare laa wax. Sëriñ bi ni ki yàq na ñaari ajam yépp ci benn baat, ñaari aj yépp yàq na ko ci benn baat bi wax.
Ndax mi ngi wane ne aj naa ñaari yoon, kon di bàkkoo loolu. Gis nga yooyu yëpp ci jikko ju ma matul la. Bu jikko rafetee, yow li la war da nga koy def rek, li ci des nga bàyyi sa bopp sa borom. Kon taxliya mooy fóot la ba nga set ci ay défaut. Taxliya nag mooy duy la ba nga fees ci ay ngëneel, daf ci yow dëggu, daf ci yow amaanatu muy jub, dégg nga, daf ci yow lawet, nga xam ne da ngay neex deret, mën a maslaa, donte lépp ci dëgg la. Daf ci yow woyof, nga mën a wàcce sa bopp, joxe ay cër. Daf ci yow yërmande, amal nit ñi yërmande. Am na ci nit ñoo xam ne nit ñu baax la ñu doon, waaye yërmande, seen yërmande bariwut, seen yërmande bariwut. Te loolu it daa waxe jaam bi di am yërmande. Sëriñ Tuubaa gis na ci am yërmande ñu bari ja, di ñaan ñëpp, ñaan Yàlla yërëm leen. Irham jamial wara, irham jamial wara mooy lan? Ñii nekk ci àdduna te duñ julli sax, maa ngi ñaan Yàlla bala ñoo dee nañ dugg ci diine ngir ñu mën a mucc boo ëllëgee, mën a jéggale. Sëriñ Tuubaa joxe na dars bu am solo ci jéggale. Fii nit ñi li ñuy bàkkoo, man ku ma tooñ xam ne man duma sa morom. Loolu du ngóora di mbokk yi. Tooñ fayu ñëpp ko man. Ngóora ak jikko ju rafet mooy ñi tooñ la ngay jéggal. Sallallahu alayhi wa sallam looy def nañ ko ci Makka. Keroog ba mu leen jekkoo ñëpp dara bari siira gis leen nettali, ñëpp jàq lool, mu ñëw lépp na ci loxoom, te ñoom ñëpp xam na liñ ko doon def. Tey indi na mbooloo moo xam ne lu mu bëgg ci ñoom mu sotti, mu boyal leen ñu dem. Moo tax Makka ab yéefar desu fa, Yàlla tere la ko loolu, ñëpp dugg tuub dugg ci lislaam. Sëriñ bi it ba mu ñibbisee ne afawtu anil a'da'i turan, màggal gii ñu koy màggalal, bu fekkoon du njéggale googu, tubaab bu fi teew boo murid yi, maanaam lu ñu rey ci ay tubaab la ñuy bàkkoo. Waaye loo gis tey, tubaab yee ko doon fitnaal ñooy indi seeni matériel di tukki di ñëw di bokk ci màggal gi. Te loolu mooy mën a jéggale. Kon nit ñi dala tooñ nga leen di baal, ndax su boobaa sunu borom dal dafa lem. Waaye ku ma tooñ ma fayu, du ma jéggal, lu mu waaye def ma def ko ñaar. Dëgg la, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha la borom bi wax, waaye fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ñu bàyyi xel loolu baax. Bi ci des it nag, mën a muñ bokk na ci jikko yi tedd yi nga xam ne yonent Yàlla mu alayhi salaam ñëw na indi ko, mooy nit day mën a muñ. Àdduna mbokk yi, nañ bàyyi xel ne kenn ku fi mën a am li mu bëgg lépp daanaka amut. Mën ngaa gis nit di ko ñee, fekk mën a muñ moo tax dara am feeñu. Waaye boo xamut, yow say jafe-jafe moom ngay jël di ko jàmbat, fekk ki nga koy jàmbat moo la fuufi jafe-jafe, waaye dala gën a ñor nëbbu lépp, muñ di sant moom. Laa tukthiri shakwa fa kun mutajallidan hatta yazunna annaasu annaka mun'am, hatta yazunna annaasu annaka mun'am. Foofu la jàmbar gi nekk. Loolu mën a muñ. Nit da ngay mën a muñ xat-xati jamono, mën a muñ ay wéradi, mën a muñ ay nattu, mën a muñ tiis yi wàcc ngir nga àgg fa nga jëm. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mën a muñ moo ko yóbbu fi mu nem. Kuñ fekk ci biir njabootam muy woote Yàlla nee na, di wax képp Yàlla nee na, ñu tuumaal lay tuuma, jël la yóbbu, attewuñ la, teg leen ju leen neex, atte boo xam ne kenn ku lay défendre néew fa, muy lu nga lay. Bu mëntoon a muñ du àgg fi mu àgg, waaye muñ ba nattu ba jeex, mu dellusiwaat di wéy di wax li mu doon wax ba tey jii. Te tubaab yi bàyyi leen xel ne bañ ko fiy génne, liñ bind ci seen rapport mooy nañ ko génne réew mi, influence bi am ci nit ñi ndax mu jeex. Kere ba mu delsee, laata muy ak si këram, xam nañ ne influence bi daa yokk waaye wàññiku. Ñu jaajuwaat di nasaati pexe looy dugg nañ ci, waaye teewut fu mu nekk ni ñu fekk ko. Gis ngeen Alaaji Mbàkke Buso bi muy nettali ne sëñ Mat Lamin moo ko nettali ci Irwaawu Nadim, bi Tuubaa xatee, sëriñ mi day dem daa Mbàkke Baari, yóbbaale sëriñ Ndaam Abdourahman Lo muy jàngale alxuraan ak sëriñ Maam Thierno mu jàngale xam-xam, ne sëriñ Mbàkke Buso des na ci dëkk bi.
Ku ñëw te war ak si nga andi ko. Waaye nee na bi nit ñi yégee ne sëñ baa nga Jolof, jaaratuñ Tuuba, dañuy teggi. Kon fi ko Yàlla tegoon, muñ na ko ba natt bi ñëw ba jeex, lam bëggoon di am, te noonu ya ko doon yóbbu ñoom seeni pexe na sax. Kon muñ googu it, taalibe bu ne, jullit bu ne war na coy roy sëriñ bi, roy ci sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mën a muñ moo ko may mooy màgg fi mu àgg sallallahu alayhi wa sallam. Looy def nañ ko ko mu àgg ñaan boromam, néew dooleem, ñàkk taxawoo, waaye nag ginnaaw yaa ngi may gërëm, li ma ne neex na lay yow Yàlla rek, li ci des lépp amul solo. Kon ñu bàyyi xel baax a baax ne jikko yu tedd yooyu, loolu nag mbokk yi, ñun ñëpp war a bàyyi xel loolu, gën a yokk yitte yi kon ci njaboot gi ñu Yàlla booleel. Am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, seen yitte mooy tàggale nit ñi ak seen diine, tàggale nit ñi ak seeni jikko yu baax yi leen Yàlla sant ñu mel ni. Yu bari yi xew ci réew mi tey ñu di ko dégg ci ay bon bon ak i ñaawteef, ña ci ginnaaw feneen lañ jóge, te alal lañ koy defee. Fexe ba nit ñi gëmloo leen alal, gëm leen ne tekki mooy nga am alal. Ci biir tekki googu nag mooy am alal, ñu di la ko xiir, di la xiir ci yu bon, di la ci woo. Yu bari yu ngeen dégg ci ay ñaawteef yi am, yoo xam ne nit ñi dañ ko daan dégg mu mel ne génn, léegi ñu teg bët, nga dem ba ñaa la diw ci la bokk. Bu amee ñëpp war nañu jàpp, kenn ku ne war ngaa jëli matuwaay, bul jàpp mukk ne daa am fu muy yem, ndax ñi ne ci seen ginnaaw fuñ ko foogewut lañ ko gën a bëgg, ndax seen mission moo yàq. Léegi nag faaw ñu gàttandu leen njaboot gi, ñu xam ne ndénkaanu Yàlla lañ, di leen naq ci jataayu mbaax yu mel nii, di leen sàmm ci diine, fexe bañ xam seen bopp, ndax nit bu xasee xam boppam kenn mëntu ko dugal mu dugg. Fexe bañ xam ne it nag jub lañ leen def loo, waaye wërsëg moom jërul sonn, nit du faatu te wërsëgam jeexul. Loolu mbokk yi dañ ko war a xam. Faatu li muy tekki ci àdduna mooy wërsëgu jeex. Fii ak benn dërëm mi ngi des ci sa wërsëg, mooy xamal ne kenn mënu la rey, kenn nit nag. Moo tax ngeen gis nit koo xam ne ba démb dañu may nettali mbokk moo xam ne 80 la wéré di woon, 80 mënu dara ba démb, barki démb la faatu. Mbooloo mu dul jeex ñoo xam ñoo ko doon taxaw, wopp nañ fi ginnaaw ba faatu, moom mu des fi. Lan la wërsëg ma jeexagutoon, bu wërsëg jeexee mu dem. Kon loolu jërti ñaaw. Li ci des mooy wutal nuñ ko rafetale, ndax yonent bi islam daa waxoon ne ittaqillaha, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, na ngeen ragal Yàlla te rafetal bu ngeen di wut. Looy wut, wut ko ci rafetal, boo ci jotee mu barkeel. Waaye bàyyi xel ne moom niñ xiire gone yi ci alal, ñëpp def see yitte ci alal. Tukki yi ngeen gis ñu dem ci gaal yi di dee, wut alal dong la. Bari na ci loo xam ne nag way jur yi am nañ ci part de responsabilité, ndax gone am xaalis nga di ko kañ, di ko bàkk, mën naa gën a doon gone ci kër gi, waaye mooy ne ci kanam ndax xaalis bu mu yor. Su ko ñeneen ñi gisee daal ne kii lee tax mu tekki, ñu ñoo ko mag fuuf, waaye moom lañ jiital, may danaa fexe ba am alal ji mu am, nu ma ko amee baax na. Loolu bari na ci moo leen jural njaaxum yi ñu dugg yëpp. Koo ci gëstu woon ba ca biir da lay wax ne la dañ ma cee digg alal. Te alal nag mbokk yi, ginnaaw sa wërsëg mënu ci ñàkk jot, li ci des rafet yi. Gis nga li dul sa wërsëg, boo defee lu ñaaw ba jot it sa wërsëg, loo ko lekk sa wërsëg. Maanaam ab séeréer bu romb mburu jàmbur jël ko lekk ko, wërsëg ma. Gis nga bu toogoon it mburu ba dana ñëw ba ci moom mu lekk, waaye comme da koo jël ci anam gu jaaduwul, danañ ko ca mbugal te wërsëgam la lekk. Moo tax dara jërul ñaaw. Dégg ngeen misaal mi doon wax, waaw, Alaaji Saa ma ngi fàttali soow moo war waa ji nga xam ne dafa maroon lool, romb lu mel nekk seyaan, mu dugg ci naan ba màndi, daal di génn gis dafa ab teen la, daa daanu ci biir teen ba, ñu lijjanti ay buum fexe ba génne ko, mu sonn lool, ñu upp ko ba mu feex, ba mu ximmiliku, am góor gu yoroon am soow jox ko mu naan ba xel mi dellusiwaat. Ñu ne ko waaw, sa waay yow noo doon def bay daanu ci teen bi itam?
Mu daal di jóg di misaal daal ne maa def nii, teg fii sama tànk, teg fii. Ba mu ko defee bi yoon daa bopp bee jiitu, doos loos wa damm, mu daal di faatu. Borom xam-xam bi ne bi mu duggee ci teen bi la waroon a faatu, waaye soow mi moo desoon ci wërsëg bi. Noonu la wërsëg mel. Nit du faatu mukk mbokk yi te wërsëgam jeexul, kenn mënu ci dara. Kon jarul ñaaw, bu mu la jaral rey sa bopp, bu mu la jaral ñàkk sa ngor, bu mu la jaral daf loo xam ne bu bis bu feeñee say mbokk am kersa, képp ku la xamoon dootu la bëgg a xam. Teer bu waaw mu ngoog, waaw teer bu moom daa wax ne ci moom la xamee nit ñi bari nañ, ndax mës ta ñëwal nit ñaari yoon te ba mu juddoo ba tey mi ngi ñëw. Mooy ko wërsëgam a jeexagul rek. Waaw, ko mënta ñëw, waaye ku mu ñëwal tey boo liggéey doo dellusi, waaye nag bu set mu ñëw. Waaw, kon wërsëgam a jeexul. Yooyu yëpp nag liñ ci war a jànge ñun mbokk yi mooy koomu àdduna jërte ñaaw. Bu la dara jaral ñu dig la alal tax ngay sàcc, wala ngay def lu wërta def, wala ngay naan loo wërta naan ngir wut, bu dara jaral danga ci ñaaw, yàq ci sab der, toroxal ci say bokk. Ndax am na ci loo xam ne ku ko def bu feeñee dana mett ci yow, waaye mett ci say bokk, kenn dootu bëgg a bokkoo. Dara jaru ko mbokk yi. Gone yi it nañ leen sàmm, gëm loo leen loolu, ñu xam ne nañ xam ne li leen war mooy nañ fexe bañ tegu ci yoon, li ci des mu ci loxo Yàlla. Waaye boo dee gone, diw sàngam di jàmbar la, tabaxal na bàyyam kër, yóbbu na ko Makka, jëlal na ko oto, nangam nangam, di ko ñaanal rek saa su ne, moom day jàpp ne moom itam bu amoon lii dégg ñaan googu. Bari na ci ñun ñoo xam ne loolu it léeg-léeg ñoo ciy xiir gone yi. Sëriñ Tuubaa de doxiwutoon noonu radiyallahu anhu. La mu gënoon a fonk mooy gone gu mokkal alxuraan. Daana wax ne ndaw lu mën a wattu alxuraan ñu sàggan ak wattu amul ci kaw suuf lu ko jar. Te mbokk yi, ñaata gone yoo xam tey jii sàggan moo tee ñu mokkal alxuraan? Mën nañ ko mokkal bu wér, waaye dañ leen sàggan, jàngaluñ leen mbaa bañ leen yóbbu ci dara, toppatoo wuñ leen. Loolu sëriñ bi nee na amul ci kaw suuf lu jar lool, ndax bu wattu alxuraan tegu ci yoon, tegu na ci yoonu njub, te njub googu bu ëllëgee mën na koo yóbbu aljanna, yóbbu ay waajur aljanna. Ndax dañoo wax ne aljanna kenn du fa nekk xol bu naqari. Moo tax gone gu baax bokk na ci li Yàlla teral yi nit ñëwal xiyaam, ne la yow dugg nga aljanna ndax say jëf yu baax, waaye say waajur wala say wóllëre yoo xam ne sa xar benn bakkan lañ, saa buñ demee sawar dana la metti, ñu ne la ngir yow, ndax bëgguñ nga am benn stress sawara, waxal ñooñ ñu indi leen ñu dugg aljanna. Nit dana ràmmu mbokkam, ràmmu ab xaritam ci anam boobu. Kon fexe ba nit ñi jëm foofu, fi la yitte yi nekk tey. Sëriñ Tuubaa fi la doon woote, lu ngeen gis mu woo ci nit ñi, fexe ba ngeen jub lay wax. Bu ngeen juboo tegu ci yoon, def li ñu leen defloo, li ci des mu ngi ci loxo Yàlla. Dégg ngeen waxtaanu Sëriñ Muntaxa bu barki démb bi rek, bi fawju bi njëkk a génn ci université bi, na ñëpp dem jàngi, na ñëpp dem jàngi. Ndax ci njàng mi ci nga xam ne yow kan, ci nga xam ne sa boroom xam na la war. Doomu aadama li yées ci moom mooy ak réer. Dañuy wax ne aljahlu ummu radail, yu bon yëpp réeréy seen ndey, ndax moo jur yëpp. Réeréy tax a def safaan, mooy tax a dugg ci njaaxum yi, mooy tax a wut alal anam gu lewut, ndax du tee la cay sa wërsëg képp ngay jot. Kon loolu mbokk nañ ko bàyyi xel te gën a góorgóorlu. Jataay yu mel nii nag mën naa dimbale lu bari ci dëkk yu mel nii. Fexe ba naq ci gone yi, di ko baril te di ci woo gone yi, ndaw yi, ngir ñu fonk ko, di leen ci teete. Waaye nag fexe bañ xam seen diine, xam seen bopp. Xasida yi ñu jàng di ko leeral gone yi lu muy tekki. Daa faral di wax ne nit yëkkati na xasida, nit daanu jël, te baat bu neex baag wax ji rek ko dugg, bu xamoon mbootum xasida ga jël ba dana gën a metti. Kon fexe ba ñuy xam li ñuy jàng lan la, ni sëriñ bi ñaane boromam, ni mu koy wéetale, fi muy teg boromam. Loolu jaam bu ko jàng mu dugg la dëgg-dëgg, doo defati safaan. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Maa ngi jégalu nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi dellu di santaat bu baax a baax sëriñ bi ci waxtaan wi. Xaj na jamono xaj nañ bu baax a baax, waaye wax dëgg ku déglu wax di ba muy door ba muy daaneel, nga xam ne yiñ doon wax ci kenn ku ci nekk mën na cee jëlub yóbbal baraana yum fi tudd. Thème bi it Li taxoon ñu tànn ko mooy ay jikko yu rafet yu nit ñi war a làmboo. Tudd na ci ay jikko yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga koo def, boo mënut yëpp jël benn bu nekk def ko saw sas rek, bu ñëpp bu tàbbee ci sa biir yëpp mën nañ caa tàbbi. Lu ci mel ni ak dëggu, tudd na ko ci waxtaan wi. Nit dafa war a nekk ku dëggu ci ay jëfam ak ay waxam, nekk ku jub, mooy kuy jéem a xeñtu aw ca yoon wa siraatal mustaqim. Tudd na ci jikko yu rafet yooyu mu doon wax ak lewet, ni di lewet, bañ a nekk ku weex koo xam ne foo nekk nit ñi mën nañuy bañ a xalaat di am fu ñu lay yem ak yu demee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne kaadal xalimu akun nabiyan, baraana xel set na aji lewet jege nekk ab yonent. Kon loolu jikko ju tedd la. Moo ci jikko yooyu tudd na ci yërmande, mu ne nit war naa nekk nit ku bari yërmande koo xam ne nit ñi dañuy el di jariñu ci moom, muy jariñ nit ñi, royee ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na it ak njéggal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ba muy defee fatxu Makka te lépp daje woon ci loxoom, mu mënoon na am pouvoir ci ñoom, mu xëy baal leen ñoom ñëpp, moo waral suñ borom faye ko Makka. Beneen bi mu tudd ci tegtale mooy sëriñ bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu maase xam, en fawtu anil aada ay turran la waxoon, moo tax tey jii ñàkk daan fitnaale ñëpp wël mujj wëlbatiku suñu borom ommat leen jëmale ci ñoom te doon duñ ca man dara. Kon yooyu yëpp nit ki lu mu war di teg bëtam di ko xool la mayoon mag ñi doon ànd ak sëriñ bi ak ay jikko yu tedd ak kawe, mu jëm koo xam ca aw ca. Bokk na ci jikko yu mu tudd ak muñ, muñ gu rafet. Nee na muñ, muñ gu rafet. Muñ gu rafet nag buñ koy wax mooy di ko def ci njëlbeen, bañ a waaye bañ a bàyyi topp mbir ba xam ne mënut a ajaa jot rek, di ko jëm a bàyyi ak Yàlla. Bokk na ci jikko yu rafet yooyu mu tudd te daanaka moo.